Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqillah sayidina wa mawlana Muhammadin rasulillah. Allahumma sidhu sarafan ala sarafihi alladi aataytahu wa izzan ala izzihi alladi awlaytahu wa nuuran ala nuurihi lazi awlaytahu wa anta nuuru samawati wal ard. Masalu nuurika kamiskaatin fiha misbaax, almisbaax fi zujaajatin zujaaja kaannahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajarati du'aa mubaarakatan zaytuunatan laa sharqiyya wala garbiyya yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llaahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llaahu al-amsaala linnaas wallaahu bi kulli shay'in aliim. Mbokki jullit yi, góor ak jigéen ñi nga xam ne danañ ñuy seetaan di ñu déglu ci faydatijaaniya.com, ñu yore leen njukkal gu mag nag, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di leen ñaanal lu ci waaye jot rek yal na ko jëriñoo. Yàlla may ñu chance ñu nekk ci tur Yàlla yu rafet yi. Xam ngeen ne tur mooy buntu lu ne, ndax boo dajeeg doomu aadama li nga koy njëkk a laaj fekk xamoo ko, danga ko naan tur wa. Bu la waxee tur wa nga doog a man buntu xamante wala njëlbeenu xamante commencé foofu. Kon li gën a màgg ci diggante jaam bi ak borom bi mooy xam boromam, tax sax borom mënoo koo xam te jaaroo ci bunt bi. Waatul buyuuta min abwaabihaa, te bunt bi mooy turu Yàlla. Walillaahi al asmaul husnaa fad'uuhu biha. Ñuy fàttali jullit yi, góor yi ak yu jigéen yi nag, lii defuñ ko du yoonu waañaan, du yoonu woote, yoonu jéem a dugg ci bunt bi la. Ndax Yàlla moo ne walillaahi al asmaul husnaa fad'uuhu biha. Waaw, Yàlla xam na ay tur, nañ ko ci ñaanee, nañ ko ci ñaanee. Jëflante dugg na, te jëflante mënul am te xam-xamut. Kon ñu ngi woon ci ismulaay latif. Latif nag li ci gën a doon karaama tax ma taxaw ci taxawaayu sellu, di ci jéem a góorgóorlu, di ci jéem a leeral, te leeral moom kenn rek moo ko man, mooy Yàlla, wala keneen ku ko def ci ndimbalu Yàlla la. Ma ne latif la a tax mu gën a am solo. Ñaan dafay dox ci biddiw, ñaan day dox ci anasiru arbaa, waaye ngelaw, suuf, ndox, nangam. Ñaan day dox ci waxtu leer ak waxtu lëndëm. Ñaan day dox ci waxtu saada, mooy waxtu woo xam ne bonheur la ak waxtu woo xam ne naxsa la. Yooyu nag mag ñi génnee ñu ne li ci gën a doon karaama ci ismulaay latif mooy daanaka moom day yóbbaale yooyu yëpp, daf koy yóbbaale. Ndax xam ngeen ne ismulaay latif mu ngi bokk ci asmaul baraka. Ma ne ñii wër ismulaay asam di sonal seen bopp, ni ko Mawlaaya Cheikh Lislam Alaaji Ibrahima Ñas daan waxee, ñii wër ismulaay asam di sonal seen bopp, yaakaar ne buñ ko xamee tey suba buur la ñuy doon. Xam ko nag baax na ci jëmm ji ndax day barkeel mbir, waaye xam asmaul baraka de, mag ñi daan nañ ko tagg. Problème bi kañ mooy nga dajee kan moo la mën a waxal asmaul baraka. Waaye li ma ci mën a xam, suma xam-xam su tuuti su gàtt ak sama jéemantu, mooy ismulaay latif moom ci asmaaw yooyu la bokk, asmaul baraka. Léeg-léeg moo am cuuraay, cuuraayam ñeenti composement lay doon.
Waaye mag ñi xam tur Yàlla dëgg, ñu ne latif rek mooy tur woo xam ne soxlawul sax cuuraay, soxlawul cuuraay, soxlawul heure. Lii ñu ngi ci jublu jaamu Yàlla. Ma Xattaabi nag, te muy borom xam-xam bu mag, imaamul Xattaabi dafa wax ne latif moom li muy firi ismulaay latif mooy birru baax bi ibaad yi, kii baaxee jaamam yi. Ndax ñëw rek joxe njëriñ te waxoo prix it, firi nañ ci latif lu bari, waaye moom pirim du jeex. Ma ne latif huwal birr bi ibaad yi mooy nga baaxee jaam yi. Allati mooy ki nga xam ne moom Yàlla yaltufu bihim moo leen ay ñëwenti min haysu laa yaalamuun. Yàlla ñëwenti gi muy ñëwenti jaam yi, jaam yi du ñuy xam fan la Yàllaay jaar bay leen ay ñëwenti. Kooku prix mu njëkk ma la. Wa yusabibu lahum masalihim, kenn ku ne fi intérêt ne kenn rek moo ko mën a amal cause boobu mooy Yàlla. Min haysu laa yaxtasibuun. Moom nga dégg Yàlla di wax ci suratu Talaaq naan wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqhu min haysu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha baalighun amrah qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Kon benn ngoog Xattaabi moo ko firi. Beneen bi Ibnu Arabi moom it firi na, mu ne al latif, latif ñu ne mu ne huwa moom la si mooy ki nga xam ne yoosilu ilayka arabak, moo lay indil sa aajo fi rifqin ci lu yomb. Kooku prix mi prix latif dara gën ko neex. Ibnu Arabi mu ne latif buñ ko waxee kooku kenn rek ko mën a ki jël tur woowu mu Yàlla. Ñu ne ko mu ne mooy, ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy ki nga xam ne xaajo bi nga am moo la ko mën a jëlal fam nekk. Ndax yow mën nga toog fii fekk li mën a faj sa aajo mu nga Amérique, Yàlla rek moo la ko mën a indil. Mu ne mooy ki lay mën a jot li jot jokkali sa xaajo boobu ci yombal, ci yombal. Muy ñaareelu prime. Kon al latif huwa alladi yuwassilu wala yusilu ilayka arabaka fi rifqin. Kooku am na Arabi moo ko solo. Kon daan dégg gum nga bu njëkk ba la waxoon, kiy baaxee jaamam yi di leen ñëwante fu ñu ko xameewut, di leen jox seen intérêt, di leen ko pareel ci fu ñu ko jox toogu doon. Ku ñaareel ki mu ne latif mooy ki nga xam ne dalay jot li sa soxla ci yomb. Ñetteel ba mooy imaam Ghazali, xam na lu mu firi latif moom it. Moom daf ne al latif, nga ne ko ah, mu ne huwa moom aalim mooy ki xam bi haqaayiqil masaalih, intérêt yi dëgg-dëgg jaam bu ne xamoo ne nit ñi niñ toll ni la intérêt yi toll, kenn bokk da sa morom. Boo koy xool nag da nga yaakaar ne xaalis moom ñoo ko bokk, waaye même xaalis Yàlla xam na ca kenn ku ne intérêt bu ko amee lan la ciy def, ndax jëf soppandiku waaye du doon benn. Kooku Yàlla rek ko xam. Bon nag imaamu Xasaali mu ne al latifu, latif nga naa mu ne huwa al aalim bi haqaayiqil masaalih, dëgg dëgg maslaay intérêt fan la ne, wa qawaamidiha la ca lëndëm. Su ma yeesluku fi isaaliha, moom nag mu dugg bu nekkee ci ruq-ruqaan la, Yàlla rek moo mën a dugg génn dugg génn ba teg ko sa loxo. Fii isaaliha mu teg ko ci xàggale ko ci yow, ila mustahiqiha ci ñu ko ñi nga xam ne ñoo ko xeeyoo. Ci lan? Bi sabilu rifqi doonul unf, sans violence, nga xam ne day yomb lool. Xam na léeg-léeg nga am façon nga xam boo xam ne yow da nga xam ne lii yaddul lutf dugg na ci, loxo latif dugg na ci. Kooku ñetti prix la. Kon wax nañ al-Xattaabi, wax nañ Ibnu Arabi, wax nañ al-Xasaali, ñu ngi jëm ci ñeenteel ba. Kooku Qurtubi moo ko wax, te Qurtubi yéen ñëpp xam ngeen ko ak ñeneen ci ulama borom xam-xam. Imaamu Qurtubi moom ñeenteel ba moo ne al latif, ñu ne ko mu ne maanin li latif maanin, dafa am ay maanaa yu bëree bëree bëri, wa ibaratin kathira, ak version yu bëree bëree bëri. Ñu ne ko mu ne nag man nag danaa leen ci indil 20. Kon te émission bi dama koy taxawal ci wàllu primi ci imaamul Qurtubi Ak baadul ulama ñu ne latif am na 22 maanaa, 20 maanaa ak ñaar yoo xam ne yii ñett yi ñu wax bokkul ci 20 maanaa ak ñaar yi nga xam ne ñett yi ñu wax ba ñeent yi ñu jot a firi nii benn bokkul ci. Waaye bon tey ñu fas yéene jëriñ leen ci yoonu latif pour li taysirul umur, nga am xaajo bugg mu yomb lool, ndax firi mi jàll rek war nga cee xamee ne bon latif daa yombali mbir. Mu ne da ngay julli ñaari rakk bu la soobee, bu la soobee doo ci jullante ñaari rakk. Boo demee ba julli ñaari rakk nag, seetal maa tayassara laka min alquran, li gën a yomb ci yow rek ci alquran. Bu paree nga ne yaa latif, yaa latif 129. Bu paree nga wax alam nashrah laka sadrak, gannaaw boo commencé ci bismillahi rahmaani rahim, da alquran kenn du ko buur rek xaafiya jàng ko noonu. Auzu billahi min shaitan, bismillahi rahmaani, alam nashrah lak ci yoonu njëkk wa, sadrak ba muy juróom-ñaari yoon. Nga toxu ci même kayfiya bi, wax nga yaa latif 129, nga ñëwaat ne allahu latifun bi ibadi yarsuqu man yasaa wal qawiyul aziz, moom it 129. Nga tëjee ko auzu billahi min shaitan rajim, bismillah inna anzalna fi laylatil qadr wa ma adraka ma ne yoon wu gàtta ngi noonu woo xam ne mag ñi ñoo ko tagg. Nee naa leen léegi ci bunt bi, bunt bu mag bi ci lu mu mën a doon mooy ki nga bugg a jëflante wala ki nga bugg a waxal nga xam turam. Moo tax ñuy sonn nag ba ñëwee ba ci biir tur yooyu xam ci asma yoo xam ne asmaawul baraka la, turu Yàlla yëpp am barke, waaye daf ci am ci biir asma yoo xam ne asmaawul baraka yoo xam ne buñ la wonoon xaqiqatu asmaawul laayil baraka ak seeni lim ak nit ñu génne, ñoom ñooy tolloo. Buñ génnee, buñ la wonee baatin ba rek asmaawul baraka latif, su ma la ko mënoon a woon te am ci droit ndikoon lim bi 129 la ñuy wax, waaye lim bi du dara lu du 18. Yeneen asmaa yem bokkat moom itamit benn bu ne 18 la, te benn duuti 18 ca limam ba, ndax 129 mu ngi noonu du 18. Latif rek ngay jël fu mu ne am noo ko darboo mu jox la amul saq ko naa la woon yesul mooy 644. Moom rek nga mën a jël am noo ko darboo ci asmaulaay yëpp. Jëlal ma Allah bu la neex rek, soo ma ko joxee am na noo xam ne su ma ko dóoree suñ ko séddalee rek muy 644. Suñ mbokk yi julli li, mbokki soppe yi, mbokki xare yi, ñu ngi leen ay ziyaare, ñu ngi leen ay nuyu, di ziyaare waa pays ba, di ziyaare xalifa Mawlana Cheikh Lislam Alhaji Ibrahima Niass al imaamul akbar, mu ngi ci bopp ba, moom it ñu ngi koy ziyaare di ko nuyu, di leen ñaanal mucc nag, mucc ci lépp lu ñu ragal wala ñun luñ leen ragalal wala képp ku leen sopp lu mu leen ragalal, yal na Yàlla musal leen ci loolu. Yàlla dajale leen ak seen jëf yu baax yi ñu def, ndax ñaari Cheikh Tidiane yooyu, Cheikh Tidiane al Khalifa wa Cheikh Tidiane al Imam, Yàlla daf leen def ñuy nitu teraanga di nit yu njëkk. Moo tax ñu ngi leen ay ñaanal seen teraanga ak seen njëkk, yal na bu mu dagg. Mas naa ko wax benn naar, ma ne ko al maarif taqil makaarih, ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne feelul maaruf yaqil faayil, day fekk ki koy def al makaarih lim sib. Kon yal na Yàlla fegal luñ sib. Ñu ngi ziare njabootu baay gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn nag kenn nag kenn. Ñu ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ziare taalibe Mawlaay Cheikh Lislam, di ziare képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullah ci Sénégal. Ndax man loolu laa yëg te xam naa li tax ma wax loolu. Di ziare it xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp, di ziare seeni njaboot, di ziare mboolem réew mi, di ñaan nag Yàlla def fi tawfiq ak taysiir ak jàmm, zaahir ak baatin. Seen mbokk, seen xarit al imam Mouhamed Djibril, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.